Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, mu jëm ci tasawuf, di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam, ak itam li nga xam ne mooy ruuxam, di ko taskiya, di ko jegeel sunu boroom subhanahu wa taala. Ñu toll nag ci bunt bi nga xam ne mooy alxalq, lenn ci mbindeef yi nga xam ne mën nañoo dox diggante jaam bi ak boroomam. Limoon na ci bànneex, bànneex bokk ci nga xam ne bu ko jaam bi toppee mën naa dox digganteem ak boroomam. Limoon na ci itam seytaane ci boppam, di noon bu doy waar boo xam ne moom it su ko nit ki moytuwul rek mu dox digganteem ak boroomam. Ñu tolloon nag fi nga xam ne fi lay waxe ci li nga xam ne mooy an nafs, mooy bakkan ci boppam, bokk moom it ci li nga xam ne mën naa dox diggante jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala. Mu ne wa minhu nafsuka ixdaran wa hiya adarru a'daai insanin kama jaa alxabar, laa tarkani dahra ilayha ya fata aw tarda anha bal anaaha asbita, inna makarima alfata bi xasabi makaarihi nafsi wa qadra nasabi. Wax na dëgg. Sëriñ bi nee na wa minhu bokk na ci li mën a dox diggante jaam bi ak boroomam. Nee na nafsu ko sa bakkan, nee na sa bakkan ci li mën a dox sa diggante ak sa boroom ci la bokk. Kon nag ixdaran na nga ko wattandiku. Ixdaran mooy moytul bu baax sa bakkan, ndax waxiya moom kat addarru aadaay insaanin mooy gën jaa mën a lori noonu doomu aadama. Doomu aadama ay noonam bari na, waaye noon bu ci mel ne bakkan amul. Bakkan mooy ki la gën a mën a lor. Kama jaa ndik mu dikkee fil xabari ca xibaar ba, ne noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam indee ci xadis, maanaam wax ne aada aduwika an nafsu allati bayna jambayk, sa noon bi gën a nekk am noon ci say noon mooy sa bakkan bi nga xam ne moo nekk ci sa diggante ñaari mbagg. Te loolu bu ko waxee rek la mu ci jublu mooy sa jëmm ci boppam. Ñu bari sax léeg-léeg boo waxee nafsu duñ ko xam, da leen di jaaxal, waaye nafsu du rek fi ngay ñendoo. Nafsu moom mooy sa jëmm ci boppam, mooy nafsu. Bu ñu waxee bakkan rek mooy sa jëmm. Sa jëmm jooju nga xam ne moom nga fonk lool, di ko sang ba mu set, di ko solal ay yére, su la soññee ci lekk nga def ko, bu la soññee ci naan nga def ko, bu la soññee ci bànneex nga def ko. Amaana sax léeg-léeg mu soññee la ci bànneex bu dëgganul te nga bëgg koo def. Kooku moom mooy bakkan, moo soxla lekk ak naan ak nelaw ak nooflaay. Bu ko defee nafsu nag nekk gi mu nekk sa noon bi gën a doy waar, li ko waral mooy ñaare daf laa jege, daf laa jege ba mel ne sax yow la, ba sa njëlbeen sax moom nga jàppe woon muy sa bopp. Ci ginnaaw tuuti buñ la laajee ne la yow yaay kan, sa dënn rek ngay fëgg ne man maay diw mii, man maa nekk nii, te fekk sa bakkan moom doo moom. Ki nga doon dëgg-dëgg mooy ruux. Sa ruux moom nga, waaye doo sa bakkan. Sa bakkan dafa mel ne rek yére boo xam ne sa ruux daf koo sol, kon mbubb rek la ci yow. Sa jëmm yére la ci yow, waaye doo sa jëmm. Ki nga doon dëgg-dëgg mooy ruux, mooy li nga xam ne mooy xam yàlla, mooy yëg yàlla, mooy dem ci sun boroom subhaanahu wa taala. Suñuy wax sa tedd nga, sa yëkkatiku, lépp buñ koy wax sa ruux rek moo tax ñuy wax. Bakkante loo xam ne nag ginnaaw bi nga ko xamee la ngay jëflante ak moom mooy li ñuy wax mujaahada, mooy da ngay def mujaahada ak moom, da ngay bëri ak moom bu baax ngir tëral ko. Ci tëddam googu ci ngay mën a yëkkati li nga xam ne yow mooy sa ruux. Moo tax ñaare buñ ci tollee rek daanañ ci joxe misaal moo xam ne xañ na dana tax nit ki gën a xam ndaka la tëdd dëgg-dëgg. Doomu aadama ruuxam mooy li nga xam ne mooy ubbiku ci boroomam, bu bunti kaw yi ubbikoo ci moom. Ruux mooy li nga xam ne mooy yëg suñ boroom subhaanahu wa taala, mooy xam yàlla, mooy am yàlla. Bakkan nag di loo xam ne daf ko njëkk a jóg mëdd ko ba ruu mel ne koo xam ne gisatul, Déggatul, xamatul, ndax dafa judd rek doon ab liir, ñu di ko saytu, di ko toppatoo. Maanaam bu ñuy misaal ni nga xamee ne bakkan nag ni la njëlbeenoo ruux ba gañe ko ngañaay lu njëkk loolu, ak ni nga xamee ne ni la nit ki war a jàppalenteeg ruuxam ba ruuxam war a wëlbatikuwaat amaat ngañaay ci kaw bakkanam, man koo jóg jàll jëm ci boroomam subhanahu wa taala. Dañu koy misaal rek ci ki nga xam ne dafa amoon menn xar moo xam ne daf ko doon yar ci këram, wutal ko mbaar mu baax nga xam ne naaju di ko tiim, di ko xont ci xont ba nga xam ne mu gën a am solo, muy ripaas, muy leneen lu baax ci xar, di ko xont xont ba gën a am solo nga xam ne dundam dafay mat sëkk, di lekk ba suur, di naan ba màndi, nekk ci ker gi, ñu koy saytu, di ko toppatoo, di ko sang. Xar mi di màgg di màgg ba doon am xaaf, ba nekk xar mu mag a mag bu mat sëkk, toll na war a toll. Mu fonk ko lool, jàpp ne moom xar mi mooy lépp rek. Ci noonu rek ma ñëw daal lay seet si, daal di gis xar mi nga wan ma ko, daal koy tagg lool, daal ma koy wan dama xar mi laa fi doon yar, xar mu baax la. Ma ñëw xool ko ne la waaw moom de moom baax na ndax suur na, waaye nag du xar moo xam ne nga yar ko yow sa ngëneel mi ngi ci. Xar mi sa ngëneel nekkul ci nga di ko yar, ndax xar mi xarum seereer la, maanaam baaxut, du xar moo xam ne mu ñuy yar ak a topp loolu, aw yiw nekkut ci loolu. Ne la boo bëggee xar mu baax moo xam ne moom boo ko yaree daf lay amal njariñ adduna ak alaaxira, làmbo yiw bu bari, da ngay wut xaru wenn melo. Loolu nag misaal rek la, maanaam ma ne da ngay wut xaru wenn melo nga yar ko, xaru wenn melo moom moo baax, moom ngay yar. Su ko defee nag xar mii moom nga génnee ko boole ko ci xar yi nga xam ne ñooy ànd ak sarbi bi di fore ka ñëw. Yow it nga daat may déggal ci déggalu war a def loolu. Loolu day misaaloo diggante sayxu bi ak murid bi nga xam ne moo bëgg ko mat ci yoonu Yàlla. Kon misaal la loolu. Su ko defee nag mu mel ne léegi da ngay wut léegi xaru wenn melo woo xam ne bi nga ko wutee xar mu ndaw la, am mbote rek la, waaye nag wenn melo la. Xar mi li tax ma misaal ko ci mu nekk am mbote di xar mu ndaw mooy foofu sami saru dafay misaaloo ne loo xam ne ab liir la. Saru dafay misaaloo ne ab liir, ndax yow juddu nga, bi nga juddee itam sa nafsu mooy sa bakkan bi nga xam ne moo nekkoon ab liir, bi nga juddee dañ la doon toppatoo, di la nàmpal, di la dundal, di la nàmpal, di la dundal, di la faj, di la toppatoo ba nga am 15 at wala 10 at wala 15 at, nga xam ne léegi doon nga waxambaane wu xaw a dëgër. Te jamono boobu nag yow xamugoo sax luy ruux, sa ruux xamugoo sax luy ruux, nga xam ne sa ruux moom lekkut te itam naanul dundul, ndax nekku woon di def ay ibaadaat, nekku woon di jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla. Te ruux ci jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla moom ci lay dund, mooy dundam. Sàbbaal gi ngay sàbbaal sa borom, di jaamu Yàlla ci julli yi ak alquran ji ngay jàng ak yeneen jëfi leer yi lu mel ne xasida Cheikh Amadou Bamba yeeg mbindum niti Yàlla yi Yàlla nangu, yooyu noonu mooy yi nga xam ne ñooy produire leer goo xam ne ci la ruux di dund. Te yooyu yow xamagoo ko woon, yitteelu la woon. Waaye rek sa jëmmi bopp ji muy sa nafsu moom, sa ndey ak sa baay doon nañ ko toppatoo ci di ko dundal, di ko toppatoo ba ngay aw waxambaane. Loolu moo misaaloo mbote mi nga xam ne xaru wenn melo la, mooy ruux gi, ruux gi nga xam ne ak dundam jéemagoo ci dara ndax xamagoo ko. Te sa bakkan bi moom muy sa jëmm ji dundal nga ko ba mu nekk aw waxambaane. Kon sa jëmm ji muy sa nafsu moo misaaloo xar moomu nga xam ne moom nga doon yar ba mu nekk ponkal, muy xaafu moomu te ma dikki ne la xarum seereer la, waroo koo yar. Maanaam daal lay digal nga war koo génnee te dugal fi xaru wenn melo wi. Foofu mooy fi nga xamee ne ma laa yee ci sa nafsu, xamale na sa bakkan daf lay gàllankoor, soo ko toppee doo mën a am ngërëmal sa borom subhanahu wa taala. Faw nga bëri moom ngir tëral ko ci suuf te yëkkati li nga xam ne moom mooy sa ruux ci boppam, ndax sa ruu màgg, sa ruu dund, ci la yëg Yàlla nekk, ci la xam Yàlla nekk, ci la ngërëmal Yàlla nekk. Kon ruux rek moo am solo. Ruux googu nag moom misaaloo xaru wenn melo woowu nga indi te nga xam ne moom am mbote rek la. Li tax muy mbote mooy ruu gi xamugoo ay dundam ba di ko ko jox, moo tax moom misaaloo ne moom it liir buy nelaw ci sa biir. Léegi nag kon loolu mooy bi nga dikkee sóobu ci sayxu boo xam ne sayxu tarbiya la, sayxu tarqiya la, nga xam ne mën na laa tarbiya, taxliya la ci mboolem jikko yu ñaaw yi, Ba noppi tarxiya la ci sa boroom subhanahu wa taala. Léegi nag bi nga dikkee jaayanteeg moom, daf laa yee sa ruux ci boppam, xamal na ki nga doon dëgg-dëgg mooy ruux, waaye doo bakkan. Bakkan yére rek la boo xam ne sa ruux daf koo sol ngir nga mën a taxaw julli, mën a woor, mën a def li nga xam ne mooy ibaadaat yi ak askaar yi, waaye ki nga doon dëgg-dëgg mooy sa ruux. Sa ruux mooy siru rabbaani bi nga xam ne moo mën a jokkaloo ak sa boroom subhanahu wa taala. Daal day jox ay ndigal, jox la ndigal yi li nga war a def ci ay julli, li nga war a def ci ay jàng alquran, li nga war a sikkar ci turu Yàlla yépp, ñu jox la ko programme bi nga war a def boo yeewu ba ngay tëdd ci ay ibaadaat ak askar. Boole ci daal lay moytandikuloo mboolem li nga xam ne ay safaan la ci ay wax, ay safaan la ci ay jëf, ba ci sax ay safaan la ci ay xalaat, ñu digal la nga di ko moytu. Fu ko defee nag kon léegi sa ruu mi ngi tàmbali di dund, ndax yaa ngi koy tàmbali di jox li nga xam ne mooy ab dundam. Ndax léegi boo jullee, julli dafa amee leer, leer googu nga xam ne moom la julli gi di produire, leer googu mooy ñamu ruux, mooy li ruux di dunde. Boo wooree loolu leer a ngi ci, boo jàngee alquran leer a ngi ci, boo sikkaree tul Yàlla leer a ngi ci. Yooyu yëpp ay leer la yoo xam ne ci la ruux di dund. Kon liir bi nga xam ne moom moo doon mel ne luy nelaw ci sa biir di misaaloo ne ruux, léegi moom mi ngi tàmbali di dund. Kon mooy fi nga xamee ne jël nga xaru wenn melo woowu dugal ko ci mbaar mi, jox ko dund bu mat sëkk, muy lekk ba suur, di naan ba maan, nekk ci kër gi, naaju di ko tiim. Xaaf mi nga xam ne moom nga yoroon muy xarum séeréer moom nag léegi moom lañ génnee nag, boole ko ci xar ya nga xam ne dañuy yendu ci àll ba sër bi di leen sàmm. Loolu mooy sa bakkan. Ndax léegi bi nga xamee sa ruux rek da ngaa mere sa bakkan, daal di favoriser li nga xam ne moom mooy sa ruux. Sa bakkan léegi da nga koo tàmbalee xañ sax ya nga ko doon jox, nga xam ne léegi lekk sax joxatoo ko ci mu lekk ba suur këll, joxatoo ko mu naan ba màndi. Lu ci bari yaa ngi woor di xiif ba jant sottu, doo lekk te doo naan, ngir di ko xiifal, di ko maral, di ko néewal doole, ngir bëgg ki nga xam ne moom moo am njariñ ci yow muy sa ruux, mooy ki nga xam ne moom nga bëgg léegi mu màgg, moom nga bëgg mu dund, ndax ak dundam ak màggaayam ci la sa njariñ nekk. Su ko defee kon foofu da ngay gis ne ruux dana di yéeg, bakkantam di wàcc. Ruux moo nekkoon ci suuf, liir la woon boo xam ne xamul dara, mënul dara, te yow ci sa bopp xamoo sax ab dundam ba di ko ko jox. Sa bakkan rek nga toppatoo woon ba xëy di aw waxambaane. Léegi nag ruux gi moo war di màgg di jóg, nafsu bi di wàcc. Ndax léegi xaru wenn melo woowu nga xam ne dugal nga ko ci mbaar mi léegi muy lekk-lekk ku baax, di ko naan, di dund ba gën a baax, dafay màgg màgg gu gaaw a gaaw a gaaw. Kon xaru wenn melo moom mi ngi yéeg di màgg, waaye xaaf mi njëkkoon di yar te waru ko yar te génnee ko, moom dafay wàcc, ndax ci senru régime ci la nekk. Ndax léegi lam tàmmoon mooy lekk-lekk gu baax, di naan, di yendu ci kër gi. Léegi nag ñu génne ko muy yendu ci naaj wi, garisam di ruy, muy jeex, di lekk ci ñax mi, biir bi daw, muy gën di jeex, di yooy, di wàcc. Mi ngi wàcc jëm suuf, xaru wenn melo bi moom mi ngi yéeg. Loolu mooy fi nga xamee nit ki yeewu na ci bakkanam, xam ne am noonam la, tàmbali di ko not, di néewal lekk, di néewal naan, di néewal nelaw, di jaamu Yàlla, di sàbbal Yàlla ci ruuxam, di ko dundal. Foofu ruu gi day yéeg, bakkan bi di wàcc. Départ boobu ngeen déparé woon nag, nga xam ne bakkan dafa notoon ruux, mel na lu ko mëdd. Loolu moom la mutasawwifan di wax an nafsu al amaara bi suu, mooy bakkan bi nga xam ne moom moo not ruux, nga xam ne saa bu ne bërit jëm ci dara rek ruux dana ko topp te du sañ a bañ, ndax daf ko ëpp doole. Saa bu ko bifee rek yóbbaale ko, moo xam ci xalaat lu mu wërta xalaat la, wala def lu mu wërta def, wala bëgg lu mu wërta bëgg. Waaye saa bu ne bërit rek dana yóbbu ruux, ndax daf ko ëpp doole. Loolu mooy an nafsu al amaara bi suu. Waaye bi nga xamee ne nag ñi ngi dundal ruux ci ibaadaat yi ak azkaar yi ak salawaat yi, ba noppi di ko dëddaleeg lépp lu neexul Yàlla ci ay xalaat, ci ay jëf, ci ay wax, foofu dafay màgg moom ruux, di lemmartiku, di màgg, di dund, di tàmbali di am yëg-yëg ci suñu borom subhaanahu wa taala, di tàmbali di jotaat ay dégg-déggam, di tàmbali di jotaat ay xam-xamam. Foofu loolu nga xam ne mi ngi yëg lépp, mi ngi ànd ak nafsu ci bopp moom di wàcc, ndax yaa ngi def mujaahada ci sa bakkan. Bépp xalaat bu dëppoota ngërëmal Yàlla yaa ngi koy moytu, bépp lu dëppoota ngërëmal Yàlla it yaa ngi koy moytu ci say bët, di ko moytu ci sa kàddu, di ko moytu ci say jëf. Kon bakkan bi yaa ngi koy not, mi ngi niiw doole di wàcc, roo gi mi ngi yéeg.
Daal di delluwaat ci xar mi, kon mi ngi wàcc di gën di jeex di gën di yooy, waaye wenn melo wi nga yar moom ci kër gi mi ngi gën di màgg, di gën di jóg, di gën di yéeg. Su ko defee nga teewlu bu baax misaal yooyu ma lay jox. Léegi nag mbir saa boo xamee ne lii day yéeg lii di wàcc rek, xam nga ne faaw ñu néewati, am na fu ñuy daje. Bu dara nekkee ci kaw di wàcc jëm suuf, li ci suuf di yéeg, dañuy dem ba tolloo. Suñ tolloo nag, loolu ba tey moom la mutasawifoon yi di wax li ñuy wax an nafsu lawaama, moom la ñuy wax an nafsu al lawaama, mooy bakkan bi nga xam ne daf lay yedd. Yeddaal gi mooy dafa la ëppatul doole ba bu la bifee du la mën a yóbbu. Ndax bi ngay toll ci an nafsul amaara bisu boobu, bakkan bi dafa ëpp doole roo, fu mu ko ñoddi jëm rek dana ko topp te du sañ a bañ. Waaye nag léegi roo daa tàmbali di màgg di màgg di màgg ba toll ne moom, ndax bi muy yéeg bakkan di wàcc da nga am fa ñu néew te tolloo fa, nga xam ne dañoo dem ba nga xam ne léegi ruux bakkan ëppatu ko doole, toll na ne moom ci màggaayam, ci yëg-yëgam ci Yàlla, ci dundam. Te loolu lépp mi ngi ko jëlee ci ibaadaat yi ak azkaar yi. Léegi bi nga xamee ne ruux toll na ne bakkan nag, bakkan mënatu ko bif kon di ko yóbbu ci lenn loo xam ne nanguwu ko. Waaye ruu itam nga xam ne dafa toll ne bakkan rek, waaye ëppagu ko doole nag, ci tolloo rek ci lañ yem. Kon gis nga ne léegi bakkan ak ruux ñoo tolloo. Kon bakkan ëppatul doole ruu ba mën koo bif di ko yóbbu ci ay safaan, waaye ruux itam ci bañ rek la toll, man buñ ko bifee mu bañ, mu mën a taxaw bañ a dem, waaye ëppagul doole bakkan ba mën ko yóbbu moom itam ci ibaadaat yi azkaar yi nam ko ciy bëgg a yóbboo dëgg-dëgg. Kon ci tolloo rek lañ nekk. Tolloo nag mooy lafsul lawaama. Bakkan kay ba muy ëpp doole roox daawu ko tàggu, da koy biif rek daal di koy yóbbu. Léegi nag bu ko bifee du dem. Léegi kon li muy man mooy yedd ko. Moo tax bakkan foofu dafay yedd, dafay yedd ruux. Su fekkee nit ki mi ngi ci ay ibadaatam ak i azkaaram, ci jëf yu baax yi, bakkan daf koy yedd, di ko sabooteel la muy def, di ko sabooteel lu baax la nga xam ne ca la nekk, ngir bëgg mu bàyyi ko ba mën ko yóbbu ca la mu ko daan yóbbu ndaka jekk, muy xalaat wala wax wala jëf ci loo xam ne dëppoo la ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy an nafsu allawaama. Nafsu allawaama mooy fi nga xamee ne bakkan bi ëppatul doole ruu ba mën ko yóbbu. Ginnaaw mënu ko yóbbu nag léegi mënul lu di ko yedd rek. Léeg-léeg sax nga gis nit ñi nga dégg ñu naan fi ne magum jëbb nga yedd la rek lañ man. Xam nga ba ngay xale daawuñ la yedd, buñ la waxee defal nangam defoo ko dañ lay duma. Léegi bi nga demee ba waxambaane nag, ba ki la daan duma ragal na ne fi ne tey bu jëlee bi yar nga jërub kurfañ, léegi dootu ko def, danaan la man moom fi ne magum jëmm nga, sa magum bopp nga, dama lay wax rek, moom boo defee nangam boo deful, nga xam ne ci yedd la lañ toll léegi. Loolu nag nafsu daf fiy toll ak ruux, nafsu daf fiy toll ak ruux, te mooy nafsu lawaama. Moo tax léegi dafay yedd ruu, di ko sabooteel jëf yu baax yi mu nekk, ngir bëgg mu bàyyi ko ba dellu ca la mu ko daan yóbbu. Ruux tam moom di bañ. Kon foofu da ngay gis ne combat la boo xam ne, maanaam xeex la boo xam ne diggante ruux la ak nafs muy bakkan. Foofu nag su ma ko waxee, doomu aadama day laaj moom mooy kan foofu, ana nga yow su boobaa. Su boobaa yow doomu aadama xam nga ne yaay ruux, ruux nga, waaye nag ba tey yaay arbitre bi nga xam ne yaay arbitre seen diggante, yaa leen di saytu. Te ni nga koy defee mooy da ngay jàppalanteeg ruux, ndax léegi ruux day xeex ak bakkan ngir bëgg nangu sa xel, nangu sa xol. Maanaam dafay bëgg nangu sa xel, nangu sa xol, moom ko dëkki ko. Bakkan itam dafa moomoon sa xel, moomoon sa xol, te bëggul ruu nangu ko ci moom. Bakkan moom moo njëlbeeni woon ak not, moomoon sa xel, moomoon sa xol, jàppe sa xol néegam boo xam ne mën na caa denc lu ko soob, jàppe sa xel fas woo xam ne mën na koy war di dem fa ko soob. Léegi nag bi sa ruu màggee nag nangootul loolu. Sa ruu léegi moom nangootul loolu, nangootul daal léegi moom daal bakkan di moom néeg bi nga xam ne mooy xel, mooy xol, wala muy moom warawaay wi nga xam ne mooy xel. Loolu ruu ci boppam daf ko bëgg a jël moom itam ngëbal ko boppam, nangu yoral boppam xolub boppam ak xelum boppam, waaye dootu ko bàyyee bakkan. Su ko defee loolu nag nafsul lawaama la boo xam ne xeex la boo xam ne bu ci nit ki tollee mën na ci yàgg lool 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 lool. Daanaka sax Léeg-léeg mën nga ne sax nit ki bu amul ndimbal dëgg-dëgg, nafsul lawaama mën na ci jeexal ak dundam tàkk tàkk te du ci génn ba taxaw ci li ñuy wax an nafsu al mutmainna. Nafsul mutmainna du bu amul ndimbal Yàlla mën na caa bañ a gaaw a egg, ndax nafsul lawaama mooy nga baax tey bon suba, sawar tey tàyyel suba, nga xam ne nekkoo ci wenn melo. Bu kii mele ne ku la nangu bay bëgg am ndam rek, kay joyanti ko nanguwaat ko moom itam, nga xam ne mënoo mel nenn nu sotti, mënoo mel nenn nu sotti. Loolu mooy nafsu allawaama. Su ko defee xam naa ne kon dama ci dellusiwaat insha allahu taala, dañoo toll fi dars bi war a yem, buñ ci delsee jëlaat ko eggale ko insha rabbi. Baax na, tubaarkalla.